Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Maodo Malick Mbow mi nga xam ne moom moo fi nekkoon directeur général de l'Agence nationale de la maison d'outils ANAMO, waa section de recherche bu Thiès tegoon nañ ko loxo, déglu ko ba noppi daal di ko jébal ak convocation ngir mu daal di dellusiwaat daal di layoo jëmale ko ci coow luubalu alalu askan bi nga xam ne dañ ko cee daal di tudd. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne ginnaaw ba régime bu bees bi accès woon ci bopp réew mi, dañoo amaloon ay audit jëmale ko ci Agence nationale de la maison de l'outil ANAMO. Si li ni mel nag, audit yooyee dañoo wane woon que ne ci biir Agence nationale de la maison de l'outil ANAMO dafa amoon akub scandale jëmale ko ci luubal alal bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, te xaalis bi moo ngi toll ci 500 millions de francs CFA. Li ni mel nag moom moo sababoon ci avril bi ñu génnoon ñu commencé woon di doon convoqué ñi nga xam ne dañ doon liggéeyee ci biir agence boobee, bañ daal di ciy convoqué lu tollook 12 personnalités yu doon liggéey foofee. Waaye nag kii di Maodo Malick Mbow ci waxtu boobee nekkut woon ci réewu Sénégal, ndax dafa nekkoon ca Maroc ca biir Rabat. Waaye nag kii di Maodo Malick Mbow, ginnaaw ba mu dellusee ci réewu Sénégal ne day teewee tabaski bi, li ni mel moom moo sabab juge d'instruction bu daal di nekk ca pôle judiciaire et financier daal di sàkku ngir kookee ñu daal di koy auditionné jëmale ko ci coow luubalu alalu askan boobee nga xam ne moom moo nekk principal responsable bi, ndax moom moo nekkoon directeur général de l'Agence nationale de la maison de l'outil ANAMO. Li ni mel nag moom moo sababoon waa section de recherche bu Thiès convoqué woon kii di Maodo Malick Mbaye mi nga xam ne foofu la dëkkee, daal di koy fàttalil scandale bu amoon ci agence bu mu daan jiite, ba noppi daal di koy jébbal akub convocation ci bi nga xam ne war naa dem daal di ci uy yoonu réewu Sénégal le 23 juin 2025 bi ñu jëm. Ginnaaw li ni mel, kii di Moubarak Lo di akub économiste, maanaam ku xelam màcc jëmale ko ci koom, yëkkati na ay kàddu daal di andi ay leeral jëmale ko ci ñi nga xam ne dañuy dingat kii di El Malick Ndiaye ci lum jëndal député yi akub oto bu toll ci 50 millions de francs CFA. C'est li ni mel, kii di Moubarak Lo ne en réalité député bépp bu daal di bokk ci 15e législative bi ci réew mi di Sénégal, chaque weer da ngay am akub indemnité de transport bu toll ci 900 000 francs CFA. Ne 900 000 francs CFA nag, bu fekkee ne député bi da koo dajale woon lu tollook at, da koy daal di dikkee 10 millions 800 000 francs CFA. Ne tamit indemnité de transport boobee, bu fekkoon ne député bi da ko daal di denc lu tollook 5 ans te muy 5 ans wu mandat bi, da koy daal di dikkee lu tollook 54 millions de francs CFA. Nee nag kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale, xaalis bi nga xam ne moom la daal di jël daal di koy jëfandikoo daal di koy jëndalee akub oto député yu nekk biir Assemblée nationale, ne xaalis boobee xaalisu indemnité de transport la bu député yi daal di moom ci seen wàllu bopp. Donc ne xaalis boobee député yi daal di moomal seen bopp te mu daal di toll ci 54 millions de francs CFA ci seen mandat bi yépp, kookee di El Malick Ndiaye 50 millions yi la daal di jëfandikoo daal di leen koy jëndal akub oto, 4 millions yi ñu daal di koy jël daal di koy dugalaat ci keesu Assemblée nationale. Te ne tamit député yooyee buñ paree seen mandat bi, ne oto yi dañ koy récupérer waat, Assemblée nationale daal di koy moomaat. Ne moom lu mu gisoon sax moom mooy que ne député yi sëgëm ñoom ñoo moom indemnité de transport boobee, te foofee leen jëlee xaalis bu ñu leen jëndalee ay oto, ne dans les normes ñooñee ginnaaw buñ paree woon seen mandat bi, oto yi ñoom ñoo ko waroon a daal di moom. Donc ne opération boobee la El Malick Ndiaye daal di mëne. Donc ne ku taxaw di ko critiquer ci li ni mel naan Sénégal dund gi dafa métti, daa jël xaalis bi di ko pasar pasaree, ne kuy wax loolu lu muy wax xamu ko, ndax ne en réalité kii di El Malick Ndiaye daa gañaloo état bu Sénégal xaalis bu takkoo takku jëmale ko ci indemnité de transport bi nga xam ne moom la député yi di gagné. Ginnaaw li ni mel, kii di Ismaïla Madior Fall di ancien ministre de la justice ci régime président Macky Sall, ginnaaw bañ ko convoqué ci haute cour de justice, takkaloon nañ ko aku bracelet électronique ba noppi daal di koy assigné sous résidence surveillée. Ci cooloolee tamit jotoon nañ cee daal di teg loxo kii di Cheikh Gueye mi nga xam ne moom mooy promoteur bu doon liggéey ak Ismaïla Madior Fall, waaye tamit tegoon nañ ci loxo Mohamed Anas El Basir mi nga xam ne moom moo nekkoon directeur des constructions te mu daan liggéey ak kookee di Ismaïla Madior Fall tamit. Si li ni mel nag, ñaar ñooñee ñu tegoon loxo ci coowal Ismaïla Madior Fall bi, am na lu daal di bees daal di yees jëmale ko seen dossier judiciaire bi. Lu daal di bees jëmale ko ci Cheikh Gueye moom mooy que ne kookee di Cheikh Gueye daa waxoon que ne kii di Ismaïla Madior Fall daa sàkk woon ci moom mu daal di koy jébbal 250 millions de francs CFA ngir mu daal di koy jébbal marché bi, waaye nee nag 50 millions de francs CFA rek la jotoon na jébbal kookee di Ismaïla Madior Fall. Témoignage boobee Cheikh Gueye amaloon moom moo sababoon ñu daal di koy considéré comme corrupteur ba noppi tëjoon ko ca kaso ba ca Rëbës. Waaye nag kookee di Cheikh Gueye ci jeudi bi ñu génn daal di nañ koy may akub liberté, daal di koy takkal akub bracelet électronique, daal di koy assigné tout résidence comme niñ amal ci jëmm kookee di Ismaïla Madior Fall. Waaye tamit kii di Mohamed Anas El Basir moom daa waxoon que ne ba Cheikh Gueye di doon jébbal kookee di Ismaïla Madior Fall xaalis boobee te mu toll ci 50 millions de francs CFA da koo teewe woon. Li ni mel moom moo sababoon kookee di Mohamed Anas El Basir ñu considéré woon ko comme complice, moom itamit ñu jàppoon ko daal di koy tëj ci kaso bi. Waaye tamit lu daal di yees ci dossier judiciaire am moom mooy que ne daal dinañ koy bàyyi ci jeudi bi ñu génn ba noppi daal di koy takkal aku bracelet électronique, daal di koy assigné sous résidence. Donc daan yi nga xam ne moom lañ jëloon daal di koy teg ci ndodd kookee di Ismaïla Madior Fall ci coowal corruption boobee, daan yooyee tamit lañ daal di jël daal di koy teg ci ndodd ñi nga xam ne moom la lëkkaloon ci mbir moomee. Ginnaaw li ni mel, kii di Ismaïla Sarr di akub international sénégalais buy évoluer ci Crystal Palace, am na akub homme d'affaires bu daal di nekk ci réewu Sénégal bu daal di koy triyande lu tolloog 73 millions de francs CFA. Coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Ismaïla Sarr ginnaaw ba mu bëggee woon ay appartement ca biir Diamniadio, dafa contacté woon benn mandataire am ngir kookee daal di koy uutal appartement yooyee. Si li ni mel nag, mandataire u Ismaïla Sarr bi dafa contacté woon Moussa Ndiaye mi nga xam ne akub homme d'affaires la buy jiite benn entreprise immobilier biñ dippee Baobab Prestige Service. Kookee di Moussa Ndiaye nag si la ko xamalee que ne moom entreprise am bi daal dinay am ñaari appartement sa biir Diamniadio. Ginnaaw li ni mel la mandataire u Ismaïla Sarr bi daal di mettre en relation kookee di Moussa Ndiaye ak Ismaïla Sarr ngir ñu daal di waxtaan jëmale ko ci prix yi. Si loolee nag ñoom ñaar jotoon nañ daal di d'accord jëmale ko ci 32 millions de francs CFA ci appartement bu daal di nekk, te ñaari appartement la ko kookee di Moussa Ndiaye namoon a jaay ca biir Diamniadio. Ginnaaw loolee nag la kookee di Moussa Ndiaye daal di jëlee ay papier daal di koy jébbal kookee di mandataire Ismaïla Sarr bi yuy certifié que ne moom moo daal di moom kër ya. Ginnaaw loolee la Ismaïla Sarr daal di transférel kookee di Moussa Ndiaye 64 millions de francs CFA ba noppi daal di équipé appartement bu nekk ci valeur bu toll ci 5 millions de francs CFA, mu dikkee ko 10 millions de francs CFA ak 64 millions de francs CFA yu mu jëndee woon kër yi. Xaalis boobee yëpp daal di koy dikkee 74 millions de francs CFA. Waaye nag kii di Ismaïla Sarr ginnaaw ba mu aménagé moom ak waa famem bi daal di dem ci appartement yooyee ñu daal di am ca Diamniadio, ku moomoon kër gi dëggantaan moom moo leen daal di fekk foofee ak benn avis d'expulsion jëmale ko ci arriérés de loyer yuñ fayul. Ci li ni mel nag kii di Ismaïla Sarr comprendre woon, waaye ginnaaw ba mandataire am bi amalee ay vérification jëmale ko ci papier yi nga xam ne moom la ko kookee di Moussa Ndiaye jébbaloon, dañoo daal di gis que ne ndekete yoo papier yi ñu leen jaayee kër gi ay faux papier lañ woon. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Ismaïla Sarr ak mandataire am bi demoon daal di déposer plainte jëmale ko ci kookee di Moussa Ndiaye. Waaye ndekete yoo ginnaaw ba kookee di Ismaïla Sarr ak mandataire am bi di daan déposer plainte boobee kookee di Moussa Ndiaye ci akub coowal escroquerie ba kookee waroon a tëdd lu tollook 3 mois ferme ci kaso bi. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Moussa Ndiaye ñu daal di koy extraire ci kaso ba mu nekkoon, daal di koy dégluwaat ci coowal escroquerie bu mu amaloon ci jëmm Ismaïla Sarr ak mandataire am bi, ba noppi daal di ko ciy toppee escroquerie ak faux et usage de faux. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.